Àdduna ak suñu diggante fee ci àllaaxira, ku amul ku la fa jàll dem fa sonn lool. Waaye noonu nag am na ku mu jàlle muy Sëriñ Tuuba. Képp koo xam ne kii am murid la te tegoo sëñ bi fenn, dana la teg yow bu yëg ne yow de kóolu nopp la mukk. Sëriñ Tuuba kenn la, kenn, kenn, kenn la. Lam defal suñu Borom ak lam defal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kenn, kenn, kenn rek la. Gannaaw suñu Borom dogal na ba mu jaar fii fi noonu am fii kër, liggéeyal suñu Borom liggéey boo kenn mës a liggéeyal. Mu ñëw fi, war naa sant Yàlla bu baax ci xéewal ba gi nga xam ne sunu Borom may na ko ci barke Sëriñ Tuuba. Ñun ñëpp nanu nekk benn ci mbir mu mën di doon, ndax rek mooy Yàlla. Nanu bëggante, nanu jàppoo, nanu bennoo, nanu yëgoo, te nanu dimbalante. Ndéem bëgg nanu lu sëriñ bi, luy bëggal sëriñ bi mooy lii. Leneen lu mu des nag, nan ko wattandiku, nan ko wattandiku bu baax a baax. Njëriñ nekku ci. Lépp loo xam ne rek lislaam tere na loola, na nga fexe ba xam loola, daw ko, ndax lislaam lu mu tere rek loolu am njëriñ. Ndax lu am njëriñ lu ne, sunu Borom jox nañu ko, lu ñàkk njëriñ lu ne nag, sunu Borom tere nañu ko. Ñu ngi sant ñëpp yi di gërëm ñëpp, ñun ñëpp yi nanu laxasaayu ba mu set. Ndax ku nekk man fee ñëwee cër boo xam ne nii, da nga ca sa njaboot yëpp dana ca dem àjjana, sa bokk yëpp dana ca dem àjjana,